لم ينحني ضرر النار الدنيا واختصني الباقي بغير السنيا. ملكني ما لم يبيع عني وقاد لي بقاءه بالمن. كرامتي كتاب من رفعني بي إلى الجنان مذ نفعني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه وخديمه وسلم تسليما. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi delluwaat di nuyu ñi nga xamante ne ñooy topp seen YouTube bi ñuy wax Touba Wakana TV, di dikkaat rek ci tënk ci fa nga xamante ne fa lañ tolloon ci weeru màgg wu tedd bi nga xam ne ci lañ ne. Ñuy yeesalaat suñu yéene, waaye di yeesalaat baalu xàq gi nga xam ne ñoo leen koy baalu xàq te di leen baalu bu baax a baax. Di ñaan suñu borom nag lépp loo xam ne jëf nañ ko ci weer wi mu nangul ñu ko te fulal ñu ko te dencal ñu ko foo xam ne yàq yeggu fa, bi barkeel Cheikh na Cheikh Bamba Xaadimu Rasuulillaahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Xam naa kon tey ñu dikk tuuti rek ci ñi nga xamante ne jullit bi nga xamante ne fas yéene na yéene woor weeru koor, nan mooy ñi nga xamante ne noonu la ko war a wooree. Mu mel ne kat ñu bëree bëri jàpp nañ ne woor moom mooy bàyyi lekk bàyyi naan rek, waaye Sëriñ Tuubaa jàngale na ko nu gën a yaatu que noonu ci loo xam ne jullit bu nekk war na cee mën a bàyyi xel ngir mu woor woor woo xam ne dana ca faggu tiyaaba joo xam ne tiyaaba joo loo xam ne kenn du xam fu mu toll ci ab dayo. Moo tax sëriñ bi boo demee ca Tazawudu Shubaan muy wax ne summa siyaamun tabihu lam yanxasir fi adamil akli faqat fi maatubir. Mu ne koorkat na ngeen xam ne te ngeen yewwu ci ne xam ne tënkuwul lekk ci bàyyi lekk ak bàyyi naan képp. Kon am na leneen loo xam te ne moo dolliwaat ca koor ga. Mu wax ne idru ba saaimin ma al jamaa laysa lahu fihi siwal majaa. Ne bëri waaye na ngay gis kat kuy woor naan man kat dama woor ànd ak nit ñi di woor ndax bàyyi lu mu lekk ak bàyyi gum bàyyi naan. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na bëri waaye na fi ñu gisee ku mel noonu kat, waaye kooram nga amul ca lu dul ak xiif. Yàlla na ci Yàlla musal. Jàpp ne yaa ngi am ak tiyaaba fekk te yow ak xiif rek nga ci daje, loolu moom lu ëpp def la. Lu tax mu wax ko nag, mu ne fa sawmu an yasuuma kulla udwi an kulli ma yufdi fatan lissahwi. Sëriñ Tuubaa nee na woor kat buñ ko waxee fa gaa yu baaxee mooy bépp cër bu nekk ci doomu aadama ji mu woor ci lépp loo xam ne da koy jural ay caaxaan wala lépp loo xam ne da koy jural bànneex. Kon nit ki da nga ciy déggee ne su wooree ni mu xañee biiram ndox ak naan, xañ ko cëram yi nga xam te ne du jaxasoo ak jigéen, du lekk, du naan, noonu mu ko xañee yooyu da ko war a xañaat bépp cër bu nekk ci moom. Cër yooyu nag mi ngi koy commencé ci bët, ci làmmiñ, ci nopp, ba say tànk yi ngay doxee, ba sa loxo yi. Nga xam ne kon nit ki su wooralee biiram rek daa war a wooral yooyu yépp nag. Moo tax sëñ bi ne fal tumsiku an nadratin ila al xaram wal mashi wassam'i lahu ma al kalaam. Nee na ni nga wooralee sa jëmm ji si sa biir bi, ni nga ko wooralee ci lekk naan, na nga wooralee noonu sa bët bi kat ba doo ko xool jëm ci lu xaram. Kon nga ciy dégg ni ab jullit saa su ne dafa war a sàmm bëtam ba du xool lu xaram, waaye rawatina ci weeru koor. Weeru koor ni ngay woorlee sa biir bi noonu nga war a woorlee sa bët yi ba doo ci xool leen jëmale ko ci xaram. Wal machi, sa tànk bi it doo ci dox fenn jëmale ko ci loo xam ne dafa xaram. Wassam'i, dégg-dégg, sa nopp bi li muy dégg na nekk lépp loo xam te ne dalay dural tiyaaba, waaye bu mu la dural ay duma ëllëg. War nga koo waral ba kon doo ci déglu lu ñu naan musique, war nga koo waral ba doo ci déglu kuy jëw, war nga koo waral ba doo ci dégg kuy fen, waaye mu wax leneen lu dëgg. Kon ni ngay woorlee sa biir noonu nga war a woorlee sa bët ba doo xool lu xaram, noonu nga war a woorlee sa tànk bi ba doo jëm jëx ci doo dox jëm fenn ci lu xaram, waaye noonu nga war a woorlee sa nopp bi ba doo ci déglu lu xaram. Kon koor liñ ci sopp rek mooy ngay déglu lu mel ne alquranul karim, luñ ci sopp la loolu lu ci baax la ndax dana yokk tiyaaba. Ngay mel ne kuy déglu xasaayid yi dana ci baax, waaye it ngay déglu zikrullah, lépp loo xam te ne rek ay azkar la yu mel noonu baax na ci koor. Waaye mu teg ci bu am solo mooy maal kalaam, wax. Mu mel ne làmmiñ lu am doole la ci doomu aadama, mu mel ne lu mu dugg rek mënees naa wax ne moom moo ko ci dugal. Kon boo wooree war nga fexe ba téye sa làmmiñ ci wax lu dul dëgg, war nga fexe ba téye sa làmmiñ ci jëw, war nga fexe ba téye sa làmmiñ ci rambaaj, war nga fexe ba téye sa làmmiñ ci lépp loo xamante ne ay caaxaan la te du la yor yiw. Kon làmmiñ lu ñuy woral la, te làmmiñ moom lépp lu ñu waral rek làmmiñ moo ci gën a yey ngir ñu waral ko, ndaxte mooy dugal ci doomu aadama ci tooxu dina yu bëree bëree bëri rek. Kon lépp loo xamante ne jëm na ci wàll googu warees na kaa woral. Waaye mu teg ci lu am solo loo xam ne doomu aadama yi sax Yenn saa yi duñ ko bàyyi xel, te foofu it woor gi fa la fa ca la bokk. Mu ne wa kullu fikratin radiyatin kama taraktumu aklan wa shurban ulima. Même sa xel sax war nga koo téye ba doo ko xalaatal bépp xalaat boo xam ne xalaat bu bon la, xalaat bu ñaaw doo ko xalaat ci sa xel. Kon nga xam ne koor kon lu xóot a xóot la ca gaa yi baax ya. Nga xam ne koor lii lépp ci la bokk. Nga xam ne même sax sa xalaat da nga ko war a téye ba doo xalaat lenn lu ñaaw. Loolu nag lu xaw a jafe la, waaye da ngay jéem rek jëm ca ba keroog nga koy mën. Waaye nag kon noonu lañ ko war defee, comme niñ bàyyee lekk ak naan. Mu waxaat tamit lu am solo loo xam ne ñu bëree bëri, surtout ma sekk yéen yi ak jaween yi, dañ koy faral di dal, di leen dal baax a baax. Mu mel ne suñuy xëdd ak suñuy ndogu dañ cey xer lool lool lool. Sëriñ Tuubaa ne na ngeen ko bàyyi. Moo wax ne wala tukthiru suxuura wal futuur waxta siyaamakum fa tuxramul ujur. Nee na bu leen di bëri lekk gu bëree bëri ci xëdd. Xëdd lu am solo la. Tasaxaru fa inna fi suxuri baraka. Yonent moo ko wax, na ngeen di xëdd ndaxte xëdd kat am na barke gu ci ne. Tabaruk googu ñuy def nag moo tax ñuy xëdd. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na nag booy xëdd bul mel ne kuy fasaale añ, fasaale ci njogonal. Nee na booy xëdd rek na nga xëdd xëdd gu yam, waaye bul bëril xëdd ga. Même ndogu it booy ndogu na nga ndogu rek ndogu lu yam, waaye bul bëril ndogu ga xenn xeetu bëril gi. Sëriñ Tuubaa nee na boo ko defee kat danañ la xañ aw yiw. Kon da nga ci déggee ne kat koor firiwul lekk gu bëree bëree bëri bëri, ndaxte yenn lekk yu bëri sax dañ lay fañ, dalay xañ aw yiw. Dina leeral dana lay xañee yiw yi nag, dana ko leeral. Moom lay wax ne id kullu man malaa batnahu taam wa aksara shurba alayhi wal manaam fa innahu maa al bahimati stawa id faatahu xayrun kathirun wa tawa. Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne dangaa bëril sa biir, nga fexe ba feesal ko dell ak lekk ak naan ak i nelaw, Sëriñ Tuubaa nee na kooku kat yow ak bàyyi may képp yéen a yem, ndaxte yiw wu bëree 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 bëri raw na la. Kon lii lu mat a bàyyi xel la. Doomu aadama suñu borom da ko teral ba teg ko ci kaw lépp, waaye it moom mën na wàcce boppam ba gën a suufe bàyyi may, comme ni mu mën a kawe kawe ba gën a kawe malaaka. Sëriñ Tuubaa nag nee na képp koo xam ne dangaa fexe ba feesal sa biir ci lekk ak naan ak i nelaw yu bari, nee na fa innahu ma'al bahimati istawa. Nee na kooku moo bàyyi may kat ñoo tolloo, ñoo yem même niveau. Te loolu mat a bàyyi xel la ci ab jullit ba mu koy moytu. Mu waxaat ñeneen ñi nga xam te ne dañuy def ne wa baaduhum yaakul akalal baqara waxta futurihi waxta saxara. Am na ñoo xam ne moom dañuy lekk bu ñuy xëdd dañuy mel ne ñuy nag, dañuy mel ne nag buy lekk. Bu ñuy xëdd dañuy mel ne nag buy lekk, waaye suñuy ndogu dañuy mel ne nag buy lekk. Nga xam te ne nag buy lekk dangay xam ne kii li muy lekk àndu ci sagoom, da koy lekkee lekk boo xam te ne dangay xam ne kii biir bi fees dell rek moo ko tax a jóg. Te ab jullit war naa mën a moytu loolu. Suñu Tuubaa nee na boo defee loolu, xataa yakuna batnuhu thaqila jiddan fa saara qalbuhu mashghula. Nee na bu sa biir feesee dell nag moom, kon sa xol day mujjee occupé wu jëm ci leneen lu bokkut ak yii muy bëgg a wax. Yii muy bëgg a wax du la ñor. An zikri rabbihi wa yadda'i siyam wa huwa la yaxtawi fatilan fil qiyam. Bu ko defee nag tudd Yàlla mu doo ci mën dara, ndax biir bu fees moom en général nelaw yu bëri la lay dikkee wala mu dikkee la mooy Yàlla, wala yaasu billah. Kon sa biir bu feesee da ngay soxla woo, da ngay occupé woo ci leneen lu dul tudd Yàlla. Waaye nag li ci méttee métt loolu mooy da ngay jàpp ne kat yaa ngi woote woo ak woor, te sëriñ bi nee na fële ci yoonu xam lu toll ne fatil doo ko fa am. Ci la teg ne comme que yépp lu nit ñi di waru la, mu ne aadana allahu min al ghururi wa kulli ma yadurru fi duhuri. Yal nañ ci borom musal ci woru ak lépp loo xam te ne day lore ci jamono. Kon nga xam ne nit ki mën na di woor saa su ne ànd ak nit ñi woor weeru koor yëpp, fekk yow la ma am ca weeru koor wala lu ndaw a ndaw la, te mën na caa am lu bëree bëree bëri. Li koy waral nag mooy li ñu jot a tudd nii bu baax a baax, nga xam ne nit ki surtout ab jullit buy sàmm war na góorgóorlu ba weeru koor mu feese ko dell ci ay naafila, war na góorgóorlu ba weeru koor mu feese ko dell ci ay azkar tudd Yàlla, war na góorgóorlu ba weeru koor mu jàng ci alxuraan bu baax a baax, loo xam te ne mënees naa jullit bi saa su ne daa war a jàng alxuraan, waaye te nag raw ko weer koor da ci rawati. Kullu muridin bi yaluudu fal judim tilawatan bi xayri zikrin xarusim. Suñ Tuubaa moo ko wax, bépp murid bu ma yaakaar na nga saxal di jàng alxuraan. Waaw, kon loolu lu mënta ñàkk la ci ab murid. Kon nag rawatina weer wi nga xamante ne ci lañ nekk, muy weer wi nga xamante ne fiihi unzila alquran, shahru ramadan alladi unzila fiihi alquran, ci weer wi la ko suñu borom wàcc. Kon weer wi weeru alquran la, weer wi weeru xasida la, weer weeru zikr la. Ñu bàyyi wàcc xel bu baax a baax. Xam naa kon di leen jox dig daje ba yeneen jotaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
لم ينحني ضرر النار الدنيا واختصني الباقي بغير السنيا. ملكني ما لم يبيع عني وقاد لي بقاءه بالمن. كرامتي كتاب من رفعني بي إلى الجنان مذ نفعني.